Ñu dem kon ci li nga xam ne mooy Fodé wala bokk Fadel Barro, Y'en a marre la bokkoon. Ñett nit yi ñu doon wax, Assane nee na matu ko sax, xam naa kon kenn la wala ñaar. Fadel ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, xam naa daañu ko dalal file ci kër gi. Joxe na xalaatam nag ni daal gouvernement de buzz lañu fi gis, bari nañu ay tukki. Beneen benn war nañoo leeral seen anam yi ñu génnee ca prison ba ca camp pénal. Ñu déglu dellu si waat.
Bi ba ay nit dee ci, mais dañu bëgg mu leer. Xam nga dañ xëy na lanceur d'alerte du woon foofu la ñu war a tàmbalee. Li nga war a njëkk a def mooy dossier yi nga am, bu jarul nga naan OFNAC na ko publier, parce que dossier boo publier rapport, mais rapport ñëpp amuñ ci accès. Jox ko justice bi mu liggéey. Suñu suuf si, IGE nañu wax impôt et domaine naka la demee ba suuf si demee ni mu demee ni nañ fa yónnee IGE, après ñu jël dossier bi jox ko justice bi. Dossier wu Covid bi, sénégalais yi dajaloo teg 1000 milliards, ñu jox leen ko, ñu saax saaxee ko, nañ ko jox procureur bi. Yooyu laa wax ne président Diomaye mun na ci dara. Bu mu dem xool ci yum munul dara, mënuñu koy wax naan dafa compliqué. Ne yim mën dara na ko def, ñu xam ne au moins y a de la volonté. Parce que cet espace là aussi duñ ko occupé ba nit ñi am ci ñoom yaakaar ba fal leen, ñu bëgg a jël ne non non, ñun dañ doon politique kese, naxoo mbaay. Non, day yomb trop. Waruñ leen may fu ñu naxee, surtout que ñii ni ñu faloo nag, ñi ci dee dafa bëri. Encore une fois de plus, yaa ngi wax, maa ngi insister, mais bu fekkee acte yi ñuy posé mënuñ leen ko reeteet léegi ne leen attention, dañuy xaar ba ñu dugg ci guute gi ñu taxawaat di jooy. Mais pour lan? Mais kon changé wuñu, kon jaraluloon nit ñi di dee. Ñëpp ngi doon xaar premier ministre bi dem Assemblée nationale, Ousmane Sonko, wax ñu jafe-jafe yi Sénégal gi toll tey ak askan bi fi mu toll nii, fan la lan la nar a fan lan lay wan xët lay tijji, ban brèche lay tijji pour génne ñu ci jafe-jafe yu ñu nekk. Parce que biñ leen falee ba léegi terewul xale yi ñu ngi dee ci géej gi ak ci jéeri ji ba léegi. Hôpitaux yi mi ngi am jafe-jafe yi nga xam ne feebar faju fi jafe na. Dund bi la cher na cher boo xam ne Ousmane Sonko fan lay jaar pour génne ñu ci problème bi. Ñu ngi wax waxu mburu mi, mais loyer bi, lu tax loyer bi seeree ni mu seeree? Mais suuf si, lan moo tax suuf si seeree ni mu seeree? Parce que suuf si, kan moo ko téye, kan moo ko joxe? Même système bi la, même impôt et domaine yi la. Donc naka ñoom la ñuy def, loolu la ñuy xaar pour ñu wax ñu ko. Président Diomaye, ci liñ koy xaar ak lu tax ñu fal ko, du rek ñëw arrêté ay travaux, def ni Macky Sall defoon, ñu taxaw def simb ba ñëpp fàtte rek, après lépp continuer waat. Li ñuy xaar ci président Diomaye mooy mu dakkal ko ba pare exproprier leen. Bu fekkee ne projet bi leeru ci ñoom, nañ ko wax, teel ko wax, ñun ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Parce que góom bi gën a métti mooy amnistie bi ñu Macky Sall bàyyil balaa moo dem. Amnistie bi bu ñu defoon ndànk dina laal sax ñu sàcc xaalis. Un leader boo demee ba falu, nga dajale sa jeunesse, wax leen ñu leen di jëriñ. Yaa ngi def allusion sànq premier ministre bi mu dajalee xale yi fële, du ay dàggasante ak ay waxu lii kii nee na nee na.
Ñaawlu nañ ko quoi, man moom loolu ñaawlu naa ko.
Li ma bëgg a wax, nañ waxal ndaw ñi ñu am lu amal leen amal njëriñ. Boo ko munta wan yoon ngir Yàlla, bu ko def matt di ko xamb.
Mi ngi noonu, kooku mooy Fadel Barro. Modou Mamoun Diop ca Abidjan, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Nee na waa Abidjan dañ ñuy bàyyi xel, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maam Awa bu sa neen ngeen partagé, aimé tey commentaire. Baye Assane Mesre, dégg nga li Fadel wax. Man nag moo tax sànq bi ñuy jël man ak Modou, nee naa ko état bi ban bës lañ soxlaati? Yaay président de la république rek doy na bës, ndax ci yow la ñuy xëy di ci gont. Wax na yu baree bari nag, nee nañ leeral seen diggante ak Macky Sall, nan la leen bàyyee.
Waaw, Fadel de son yi li mu wax lépp dëgg la. Waaw.
Ayca.
Li mu wax dëgg la yoo xamante ni Sénégal yëpp teg nañ seen bët, ndax mënoo boo dee dox ci mbedd mi, gars yi naan vraiment gouvernement bi seen liggéey rafet na, vraiment gouvernement bi dañuy taxaw askan wi rafet na, ñi naan vraiment dañuy woote ab bale, dañuy defar dëkk bi, ñi naan problème mu tataay yi mu wax ni bës la, jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal am nañ ko, ñëw toog ci seeni saak yenu seen bopp, amuñu fuñ jëm, gouvernement bi ñëw décanté loolu. Ñëpp foo aw ñaan gouvernement bi, gouvernement bi, macha Allah, gouvernement bi, gouvernement bi, loolu bës la. Kon loolu mu wax noonu dëgg la. Beneen bi it li mu wax ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaso bi, ñii bi ñu leen tëjee ci kaso bi.
Wax na ci tukki, ñëwal ci tukki bala ngaa dem. Mais li ñuy tukki dafa bari trop.
Waaw, li loolu mu wax noonu wax na dëgg, ndax président Diomaye bi mu ñëwee dafa daal di dem xool réewi Afrique yi nga xamante ni ñoom ay dëkkandoom, xam leen ni leen man mii kat maa fi ñëw bees. Fas yéene ànd ak yéen àndum nawle. Ñu waxtaan la ñu war a waxtaan, mu noppi tàmbalee dem ci yeneen réew yi. Pour xamante ak ñoom, jàppante ak ñoom, xool nan lañ war a mën a liggéeyee. Looloo tukki yu bari la moo tax mu wax loolu. Bu dee niñ nekk woon ci kaso beet, ñii biñ nekkee ci kaso bi ñun xamuñu woon nuñ fa nekkee, biñ génnee xamuñu nuñ génnee. Li ñu am daal xool nañ leen, ñoom ñi ngi nekk ci li ñu war a nekk, jàpp seen bopp, te bëgg nañoo xam ñii ñooy ñan ak lan lañ fa nekkee woon. Moo tax mu wax loolu.
Non, anam yi leen Macky bàyyee la wax. Ñu leeral anam yi leen Macky bàyyee.
Macky leen bàyyi sax wala yoona leen bàyyi?
Macky la wax.
Voilà, ak anam yi leen Macky bàyyee yow, ah léegi na ko xool wala na leen ko laaj.
Waaw, loolu kay la Moo tax ngay loolu kay.
Na ko laaj yoon. Léegi nag loolu yoon la waroon na laaj ni leen lan moo tax ngeen bàyyi ñii.
Macky la
Wala mu ni Macky kon lan moo tax nga bàyyi ñii, bu dee Macky leen jàppoon.
Non, Macky nekkatu fi, ma nga ca Maroc ca jàkkee ak jumaa yi di wër di julli.
Kon Macky leen jàppoon.
Assane, li mu wax laa la wax de.
Ne damay laaj rek. Macky leen jàppoon.
Laaj ko ko.
Man damaa yaakaar ne yoon leen jàppoon, mais comme que Macky leen jàppoon moom, foofu laa si mën a yem joxe hélas.
Waaw, léegi comme Macky nekku fi, moom laaj na leen lan lañ wax ak Macky Sall ba mu bàyyi leen.
Waaw, léegi kay Macky la ko war a laaj. Macky mi yoroon Déedéet, ñii kay fi ne nii laaj ñu leen lool.
Ñii fi nekk waru leen koo laaj.
Macky mi yoroon gouvernement bi la war a laaj ni ko ñii naan nga leen bàyyee. Macky wax ko bu fekkee Macky leen jàppoon joxe hélas.
Ayca. Pare nga ci?
Waaw kay, wax naa joxe hélas.
Déet, joxe hélas des fois du tax ma jox hélas, ndax des fois da ngay pare te man du ma pare.
Ak ñëwaatal kon.
Yow pare nga laa wax.
Waaw, yàgg na kay.
Comme ku ne ko pare nga rek baax na. Alaaji, noo déggee Fadel? Man déglu naa ko daal, waaye dama ni Fadel ndax waxam ji bokkul ci wax yi teel, ndax bu dee tukki bu bari beeg yooyu, defe naa c'est normal que président def ko. Niñ génneet ma ngi koy laaj te nee na ñu bëgg bës lañ nag, gars yi dafa mel ni seen mbir daal ci bës lañ ko teg.
Waaw, macha Allah, xam nga ñoom Fadel Barro yi dafa am lu ne ci ñoom rek. Xam nga fi ñu échec fa la gars yi réussir, parce que ñoom jàppoon nañ ni tey place bi gars yi nekk, ñoom ñoo fi waroon nekk.
Ñoom ñan?
Ñoom Fadel mi maanaam.
Fii ñoom Jomaay nekk.
Waaw, yaakaaroon nañ ko quoi. Maanaam parents yi, xam nga gars yi dañ lay doubler parce que ñoom ñii bi ñu leen di xam, xamuñu woon ñoom Sonko ak yooyu. Bu baax.
Ñu yàgg nañ.
Waaw, donc ñoom ta def nañ ay tentage ki du am kii, mais ni ñu jàppee woon ni noonu la politique di doxee, dañoo gis ñeneen ñëw jóge fële doubler leen ci autoroute bi, bàyyi leen fa ne ci seen kanam. Léegi nag loolu pareen saay sa xol day tàng ci yenn yi, doo xam nag lu koy tàngal, waaye sa xol day tàng parce que lii muy wax ni yëpp boo seetee nguur gaa ngi ci, parce que mooy li la Assane limal léegi rek. Xam nga damay dégg sax gars yi di wax naan nguur gi acte yi muy jël yëpp ay acte populiste la quoi. Maanaam léegi yooyu lañ leen ka non acte populiste la, affaire populisme bi ñuy def nii, populisme.
Di wane ko daal.
Waaw, moom la ñuy def. Waaw, nguur gi kay askan wi peuple bee leen fal.
Vraiment.
Bu leen askan wi di gis ñuy taxaw ci seeni mbir kay, peuple bi gis ci seen bopp nga ne populisme la.
Vraiment.
Mais c'est bien.
Vraiment.
Li El Malick def, ñu ne populisme, c'est bien.
Vraiment.
Ni ma Bouba Diop def.
Waaw.
Dem ca mbay ma ñu ne populisme la.
Waaw.
C'est bien.
Fi kii jaar ak waa fëriñ bi.
Waaw, fi ñu jaar ak waa fëriñ bi ñëw wax ak ñoom kii ak yooyu nga ne non acte yi populisme la. Waaw, c'est bien.
Wàññi dund bee nee na.
C'est bien, waaw, yooyu yëpp nga xamante ne bi ñu ngi mi ngi wax dund gu seer te gars yi wàññi ñu ngi wàññi kii. Donc xamaguñu ban yoon la ñuy jaar pour dugg. Boo seetee nag ci biir wax ji am na buruxlu. Li Jaw li jaw këcëb di wax, jaw këcëb kon Yàlla jaw këcëb wax ne buruxlu.
Am na.
Nañ buruxlu rek, Yàlla baax na. Ñu ngi koy nuyu.
Mais ah, kon Fadel daa bëgg a buruxlu.
Waaw, mais boo seetee parce que déggoo ko mu ne bu dee affaire def leen loolu nañ leen woox.
Ñu wan leen yoon.
Déggoo ko ñu wan leen yoon ñu wax kii loolu mooy.
Waaw, maanaam bu projet bi leerul ci ñoom, nañ leen woo ñu jàppale leen.
Leerul ci ñoom nañ leen woox.
Waaw, ñu jàppale leen.
Moom kay yëf yi moom dafa leer ci moom naaj, ñun kay li yëf yi leer na ci ñun naaj, wax dëgg fa Yàlla yëf yi moom leer na ci askan wi naaj, jéego yi nga xam ne moom la ñu teg. Léegi nag fi mu toll nii, buruxlu, gars yi dañoo xamut ban porte lañ war a jaar pour dugg, nan lañ mën a duggee, nan lañ bokk mën a bokkee ci yëf yi.
Ñoom.
Waaw, ñoom ñëpp nag, c'est que du ñoom kese de, ñi bëgg a buruxlu kenn xamut nu mu toll, mais xamuñu ban porte la ñu war a duggee parce que dañuy doon xool.
Gaynde gi waa fa tax.
Waaw, dañ doon xool fan la faiblesse bi nekk pour ñu jaaree fa. Boo seetee sax depuis quelque temps ñi ngi commencé wàññi parce que xam nañ ni porte boobu baaxut.
Muy jaxase.
Affaire Sonko kii ak waaw ni mu gënoon a taree, gis nga xam na ñu ci bari ñi commencé comprendre, xam nañ ni porte bi baaxut.
Sonko tëj na porte.
Ñenn ñi Sonko dimbali na leen quoi, mais am na ay ñu 15 ñoo xam ne dinañ continuer ci porte ba. Xam nga du ñëppay nekk kii quoi. Xam nga pareen saay li waaja defoon rek, waa ji jël train, mu jël train, mu jël oto, mu jël oto, mu jël kii, mu ne ko mu jóge, mu woo ko ne ko saay fii du baax. Mu ne ko góor gi mënoon nga ma koo teel a wax.
Waaw.
Comprendre nga. Am na ñoo xam ne Sonko bi mu leen ko waxee xam nañ ni kon yoon wi baaxul. Léegi ñoom bàyyi nañ yoon woowu, mais am na ñoo xam ne dañ naan fii moom far force dana baax. Ba tey Am na ñoo xamante ne bi ñu 15 ñoo xam ne danañ nekk ci loolu.
Nañ fëgg rek.
Mais ñoom Fadel Barro yi, seen problème yëpp loolu la. Maanaam ñoom dañ naan yëf yi mënoon naa nekk ñun ndekete. Comprendre, parce que amoon nañ kii, kon dañoo def ay njuumte. Jalousie après day dugg quoi.
Comprendre nga? Léegi nag moom li mu bëggoon démb, maanaam affaire buzz yooyu, parce que jamono ji Y'en a marre di dox dëgg, da ngay gis ni amoon na benn ora bi Fadel nii ak naag na le, mais fi mu toll nii bu génnee fii boo yu bari xàmmeetuñ ko. Parce que génn na yëf yi quoi, comprendre nga? Loolu nag dafay am benn jalousie boo xamante ni bi day installé, day ñëw. Léegi boo gisee ñii nga xam ni bërki démboo njaay ba nga leen bañ lay xam, xamuñu leen. Tey ñoom ñoo yore yëf yi, askan wi nag léegi looloo tax ngay tuddee mbir mi buzz. Comprendre nga?
Si.
Mais li Assane wax rek, loolu mooy tontu bu extraordinaire bi.
Waaw.
Que ni maanaam nit ñi bu ñu gisoon lu bon it, lu bon li la ñuy waxtaanee ci mbedd bi. Mais li ñuy gis, acte yi ñuy gis, gis ni nguur gaa ngi koy doxalee. Moo taxit nit ñi waxuñu lu ñu gisul. Maanaam li ñuy gis ci mbedd mi rek ak li ñuy gis ci penc bi la ñuy wax. Bi ñuy jub tabaski, gis nga ministre bi dem na fi Mali, dem na fi fu ne, comprendre nga? Pour ñu lijjanti problème mu tabaski bi.
Waaw, gars yi ne seen xarit Yàlla mbu.
Waaw, xar yeeg yëpp daa dee doy, affaire yi doy, comprendre nga? Loolu yëpp nga gis ni am na taxawaay boo xam ne askan wi ñor nañ autorités yi nga xam ne ñoo leen def, maanaam seen mbir yëpp ci askan wi lay dellu. Comprendre nga? Donc loolu nag bu fekkente ne bi am na askan wi tamit di wane yëg-yëgam, nga ne yëg-yëg gi ñuy wane ñii dañuy wut buzz. Yow yaa bëgg buzz. Parce que moom mooy bëgg buzz quoi.
Moom.
Parce que fekk loo xamante ne bi lu nekk la, nit ñi dina di rafetlu yëf yi, nga naan kii yow mi ciy wax di jéem a dingat, yow yaay wut buzz quoi. Moom fi mu toll nii moom mooy wut buzz. Mais c'est pas que ñii dañuy liggéey. Nit ñuy liggéey nga ne dañuy wut buzz, askan wee la jox lii ne la liggéeyal ma. Nga ne ca askan wa di liggéey. Ñu ne ah, liggéey bi muy liggéey, affaire yi ni mu baaxee nii, lii buzz la.
Léegi dafa wax rek ni ñoom bu fekkee ni gisuñu yoon wala mënuñoo gis yoon, ñu woo leen ñu jàppale leen.
Waaw, mais c'est waaw, moom xam nga kon moom mënul gis yoon.
Xam nga yàgg ngaa diw kaay diw kaay dimbali
Xam nga lu tax mënul gis yoon? Parce que daf ne ah, dafa waroon wax ne ah, yoon wi ñu nekk de baax na, waaye man de bëgg naa leen cee jàppale. Ngeen leen ngir jàppale leen.
Waaw, am na nooy dootu
Bu boobaa bu ko defoon rek, bu boobaa dina, mais bu fekkee da nga bëgg a ŋàññ yoon wi noppi Ne ñëwal ma wan la, te yow xamoo yoon wi nga jaar moo la bàyyi fii ci ginnaaw ba ñuy romb la.
ba pare bëgg a ñëw.
Moom dafa xamul, dañoo xamutoon yoon wi.
Ah, yoon-
Y'en a marre fii lañ lijjanti ñoom ñëpp. Comprendre nga? Lijjanti ñafe Sénégal gi yëpp nangul leen ko. Ba président Macky Sall falu.
Ok.
Ne leen ñëw leen, ñu ne ko noono te defuñu dara. Et pourtant peut-être buñ ko jege woon, ñëwoon occupé yenn postes yi, peut-être que ak idées yi ñu amoon mën na am dérive yi Macky Sall def du ko def.
Waaw, si.
Yéegi ne mais biñ ko bàyyee yëf yi ba noppi toog fële, Macky tamit considère leen comme ay booy yoo xam ne ñafe woon nañ ba kii rek, comme que bëgguñu dara. Booy yu paree guñ lañ.
Waaw, parce que waxoon nañ ko. Waaw, waxoon nañ ko.
Est-ce que ñoom demuñu ba yegg tamit ragal responsabilité? Yooyu yëpp ay mbir la.
Waaw, ba tey.
Parce que ñàkk a jël seen responsabilité tamit moo leen indi tey ci yii yëpp am. Maanaam Y'en a marre nekkoon na kuréel goo xamante ni gii Afrique da ci doon inspiré wu.
Si.
Jeunesse africain yi ñëpp di ci inspiré wu. Parce que dañoo amoon comme lii nga xamante ni moo amoon nañ ko. Bu ñu génnee ñëpp di leen loolu. Mais finalement dégg nga lu ne tuumaal nañ leen ko fii bi ñu leen bëggee détruire, bëgg a yàq, ba finalement moom mi génn na Y'en a marre. Y'en a marre léegi kii, te pourtant Y'en a marre ñoom bi nga xam ne Macky Sall kii woon na, peut-être mënoon nañu du bëgg, mënoon nañu dugg quoi. Parce que amoon nañ ci ñoo xam ne jàng nañ, am nañ xam-xam, et puis tamit peut-être buñ nekkoon ci yëf yi am na ñoo, mais boo bàyyee politiciens yeeg yëpp yëpp, ah kon ñun nañ seeto pàcco comme que booy yi bàyyi na booy ñoom bëgguñu dara.
Dëgg dëgg.
Waaw, kon nañ ki.
Aywa.